Jërëjëfati Serigne Salih. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, tey ñaan Cheikh Mamadou Muntaka moom Serigne Bassirou, saa borom Yàlla yàggal ko sunu kanam. Noonu la ñuy nuyoo Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal yàgg gu ànd ak wér, barke borom Tuubaa. Mu mel ni saa su ne nit ñi baaxoo di doxalee sunu émission bii di Bamba Fépp fii ci Kifne TV, saa su ne ñu dalal fi ndaanaan boo xayte ni ku ràññeeku la ci kër borom Tuubaa. Saa su ne ñu indi fi koo xayte ni dana miin jëmmi sëriñ bi ci miinaan goo xayte ni di waxaat waxtaane sëriñ bi. Mu mel ni dañuy bàyyi ak ñoom, ku ci mel ni Serigne Moussa Sàmm, ku ci mel ni Baye Makhtar, ñu ko ñaanal saa borom Yàlla defal ko tawfeex, defal ko saxaadatu daaree ni. Kon xanaa dañuy njëkkee ci Baye Moussa, ñu ko salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Massamba Bichri, Ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Ndeysaan. Delli ziare.
Di la ñaanal jàmm ak tawfeex ak taysir ñu bokk, barke borom Tuuba.
Amiin. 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 Jërëjëf Baye Moussa, nuyoo bi jotal na. Ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawfeex, defal ñu saxaadatu daaree nii. Kon mu mel ni dañuy nuyu Baye Makhtar, di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'uuzu shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rasida wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Sëriñ Massamba Bichri, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la tatagal, di la ndokkeel baax, di leen siyaare baax a baax.
Alhamdulilah. Ndeysaan.
Comme ni nga ko waxee, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy topp jamono ji, di leen ndokkeel baax a baax, di wàcce foofu kàddu yi rek ci kanam, incha Allah rabbi.
Ndeysaan. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Baye Makhtar, amaan nañ mbégte bu baax a baax tey ji sunu émission ñu jagleel ko kenn ci jàmbaaru borom Tuubaa yi, kenn ci yoonu murit, muy Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan, ki nga xamante ni namuñu gan gannaaw borom Tuubaa jógee ci tukki gi, moom la gane si, moom Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Ba mu jógee fii wàcc fii ci port 11 novembre, incha allahu taala Serigne Makhtar dinañ ci dikkal. Waaye balaa ñoo dikk ci loolu, dañuy bàyyi ak sëñ Moussa mu dikkal ñu ci xasaayit yi, ndax bu ñu nee xasaayit fii ci réew mi, war nañoo delloo njukkal Maam Cheikh Anta, ndax ci ay jamono jafe woon na loolu, waaye moo ko mool indi ci lu bëri, moom Maam Cheikh Anta. Kon dañuy bàyyi ak sëñ Makhtar mu ubbil ñu ci ay bayit ci xasaayit, ñu door a tàmbali dëgg-dëgg soobu ci liggéey bi. Baye Moussa.
Barke borom Tuuba, barke Sëriñ Saalix Mbàkke.
Ndeysaan.
Ñu fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ñaan Yàlla mu dëppoo seen ngërëmal Sëriñ Tuuba ak saxaadatu daarayni.
Amiin.
Barke Sëriñ Saalix Mbàkke.
Amiin.
لك دار السلام ربي وتوبا.
Ndeysaan.
ليكن ربي بما وعدوني. لك دار السلام ربي وتوبا. ليكن ربي بما زودوني. ولترد لي يا ربي برا وبعرا ماجسا في مساكن زوزوني. ولتدم لي قناعة بك ربي راشدا مرشدا بسر مصوني.
Ndeysaan.
ولتزالي مراقبي دون قد
Ndeysaan.
عابدا خادما بأفضل ديني.
Ndeysaan.
وبينفع الدنيا وأخرى لي.
Ndeysaan.
منقذا كل سائل ومدين.
ولتبصر ذوي العلام بعلمه وذوي الجهل ولترد لعيني علما وزدني سعيا يا كريما إليه دعبا عنيني. هب لي الكسب مستقيما منيبا في الكتاب المبين أصل الفنون. واستجب دعوتي وبلت وشغلاي فوق ما رمت باستكا وأنيني. ولتسخ منك رب خير الصلاة بسلام إلى السبيه الأمين. ولتهب لي سعادة وتوسعا واكتب بني به من أهل اليمين. ولتعزني من الأضاء والبلايا ولترد للعدا وخل معيني. واكفني جملة العدا ودعزني بك من إبليس الرجيم العين. ولتنور قلبي بفتح ورزاق ربي صدري بفيد ماء معين. ولتسغ لي مراقبي بدوامي يا معينا ما زال خير معين. واهدني اليوم يا إلهي واجعل عملي زاكيا كسعي العيان. ومؤني معائبي ودر لي سرمدا كل ذي جعد ميوني. ولتزد أفضل البرايا صلاة وسلاما وزد دواما كنوني. زدني الحفظ من مناهك التراب واعمني عن أوضاع سود ضنيني. ولتنور قلبي بفتح ورزاق وارفع اليوم كلها يا معيني. ولتكمل عقدي وعلمي وسعيا وارفع اليوم كلها يا معيني. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واجعل هذه النونية فوق سن آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf Serigne Moussa, kàddu yi am na solo, njàngi mi it am na solo ba àgg ci loolu. Ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal ñu dégg ak topp. Ki nga xam ne moom lañ jagleel tey ji jotaay bi muy maam Cheikh Anta, xanaa dañuy ànd ak Sëñ Maxtaar. Ana tey lan nga ñu indil ci ki nga xamante ni tey moom lañ darajaale émission bi muy maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam? Ana lan nga ñuy indil ci dëgg-dëgg maam Cheikh Anta? Boo ñu doon wax maam Cheikh Anta, ana lan nga ñuy wax ci maam Cheikh Anta?
Jërëjëf sëñ Massamba. Jërëjëf sëñ Moussa ci jàng bi am solo lool. Nga xam ne ko dégg ni muy jàng, nga xam ne jox na ko yitte waaye jox na ko àqam ci mboolem ni mu jàngee xaraf yi. Bil xuruf ni ko génne. Ne ko Sëriñ Tuubaa bindee noonu la ko waxee. Jërëjëf, Yàlla suñu borom gën a wéeru baat bi, gën a yokk ci barke Cheikhul Khadim. Sëñ Massamba, tey jii dañuy waxtaanee jëmm joo xam ne man nga ne lépp Sëriñ Tuubaa la. Mooy sëñ maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Ndax moom mun ñoo waxtaanee dëgg-dëgg ci moom lu dul dañoo laal ci ay waajuram. Ndax Alxuraan dafa wax ne suuf su baax mooy ji meññet mu baax. Waaye bu fekkee ne suuf su bon munta ji meññet moo xam ne mu baax lay doon.
Dëgg la.
Loolu nag bi mu amee ay waajuram yi ko njëkk a meññ, bala maa dem ci maam Cheikh Anta borom Gaawaan, ni mu nekkee woon ba maam Mor Mbàkke Anta Sali jël ko ci. Muy Suñu yaay Aïsatu Njaay Mbàkke, ñu ko gën a koo xam ci yaay maam Anta. Moom dafa nekkoon jàmbaar, ndax li ko indi ci yoon wi nga xam ne moo tax Maam Mor Anta Sali daal di koy jël. Dafa amoon jamono Maam Mor Anta Sali am ku bëggoon a denc. Biñ demee ba waajal ko lépp ngir ndaw soosu ñëw, ndaw si daal di def gàllankoor ba ñëwul.
Ndeysaan.
Moom moo jël palaasu ndaw soosu dogu ci daal di jël nekk ci borom Sali. Loolu nag nekk loo xam ne ak dogu la, waaye nekk loo xam ne tamit ak yëg-yëg la, nga xam ne jigéen ñi war nañoo roy foofu bu baax a baax a baax a baax ci dogu. Ndax damay faral di wax ne jigéen mooy meññit boo xam ne mooy tool boo xam ne bu xësee defar toolam ba mu baax, ku ci jógee day baax.
Ndeysaan.
Mooy defar ay njabootam. Waaye bi nga xamee ne def na loolu ba jël boppam daal di koy remplacer, daal di koy jox Maam Mor Anta Sali, ci la amee nag suñ maam Cheikh Anta mi muy borom Gaawaan.
Ndeysaan.
Maam Cheikh Anta borom Gaawaan mi ngi feeñ jamono 1866 ca Poroxaan, ca la feeñ jamono 1866. Waaye bi mu feeñee noonu rek turam dafa dikk. Li ko indi mooy maanaam dafa indaale turam.
Ndeysaan.
Ndax si Sidi Moxtaar lañ ko tuddee. Muhammad Ibnu Habiballah Ibnu Sidi al Muxtaar, moom la ko Maam Mor Anta Sali tuddee. Li tax mu tuddee ko wóllëreem la woon, moo taxoon mu tuddee ko ko. Waaye bi nga xamee ne tuddee na ko moom tamit dafa jaar foo xam ne fi borom xam-xam yépp jaar ba tax ñu mën a tudd diw dàkkantal ko ci biir. Maam Cheikh Anta ak borom Gaawaan jaar na fa. Ci mboolem daara yépp jàng na fa ba mboolem xam-xam yépp mu daal di koy wattu. Ci maam mooy maam Cheikh Anta borom Gaawaan.
Ndeysaan.
Bi nga xamee ne wattu na mboolem xam-xam yooyu yépp, waaye doyut, dafa ànd ak Serigne Touba ci léppam. Ndax bul fàtte ne Serigne Touba, ndax ma yaayam jooju nga xam ne bi nga xamee ne soxna soosu nangutu ñëw remplacé gi mu ko remplacé woon ñëw, loolu Yàlla dafa am lu mu ko ci fayee. Fay gi mu ci fay nag moo tax maam Cheikh Anta Gaawaan mii nekk koo xam ne borom dërëm la ak ngërëm. Nga xam ne loolu lépp da koo boole, waaye waajurum moo ko liggéey. Liggéeyal googu moo ko liggéeyal, ndax dana waajur mooy liggéeyal doomam. Bu fekkee ne waajur yi dafa bëgg lu yomb, doom ji moom ala kulli haal kenn mënta def ba mu tekki. Waaye waajur yi il faut mu nangoo sonn ci néeg borom këram, ndax sonn googu muy sonn di daj lu metti, loolu mooy tax moom bu juree njaboot, njaboot googu ñëpp di ko yéem. Loolu nag dafa bokk ci li nga xam ne moo dal maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Moo tax mu am lii mu am ci Serigne Touba. Waaye nag mu topp Serigne Touba, toppin koo xam ne toppiwu ko ngir deret, waaye da koo toppi ngir taalibe.
Ndeysaan.
Nga xam ne maanaam li gën a jafe ci jamono jooju, maanaam moom maam Cheikh Anta borom Gaawaan noonu la def, mooy topp Serigne Touba di ko tarbiyu, lépp lu mu bëgg suba ba ngoon mu fas yéene ci taxaw, fas yéene ci dox di ko def. Moom maam Cheikh Anta borom Gaawaan nee nañ moom sax dem na ci bëgg Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Serigne Touba bëgg gi mu ko bëgg moo njëkk sanc dëkk daal di ko koy jox.
Ndeysaan.
Muy maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Ndax Daaru Salaam, naka Daaru Salaam gii Serigne Moussa doon jàng, Serigne Touba moo njëkk jël maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Ndax ànd na ak Serigne Touba nekk ba nga xam ne waajuram génn àdduna, da ko booleeg Serigne Touba mu nekk Mbakke Kajoor, nekk fa ab diir bu yàgg. Diir ba mu fa nekk ba amee 18 ans ci la ko sancloo ab dëkk.
Ndeysaan.
Ndax moom ngërëmam dafa teel a am, da ko teel a am ngërëm. Maam Cheikh Anta borom Gaawaan bi amee 18 ans ci la ko Yàlla gërëm, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gërëm ko, Serigne Touba yaakaar yi jaam yi daal di koy gërëm, am ngërëm daal di koy làq.
Mu mel ni sëñ Matar, da ngaa dugg fa am solo muy ci ngërëm. Da ngay dégg ñu naan maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm. Loolu tey boo ñu ko doon dikkal, an nan nga ñu dikkalee ci dërëm ak ngërëm? Ndax ngërëm li daa jiitu dërëm li wala dërëm bi dafa jiitu ngërëm gi? Tey boo ñuy takkaraar loolu, nan nga ñu ci indil?
Waa sëñ maam sëñ Massamba, gis nga ngërëm, ngërëmul waaju baax. Bis bu la gërëmee te ki la gërëm di waaju baax, lépp da lay wut si.
Macha Allah.
Lépp da lay wuy si. Moom la Serigne Touba def ci Tuhfatul Mutadarrin.
Ndeysaan.
Ndax da ne mbooleem gaa yi ñu baax ñëpp dañ maa gërëm man Serigne Touba. Gërëm googu ñu ma gërëm nag moo tax àdduna daal di may wuyu si.
Macha Allah.
Àdduna wuyu si ma. Waaye man moo may wuyu si ni ma sàkku ma di ñëw ci man, waaye man soxlawuma ko, ndax loolu taxuma woon a jóg. Waaye gërëm gi nga xam ne Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala moo njëkk gërëm maam Cheikh Anta borom Gaawaan.
Ndeysaan.
Yonent bi alayhi salaatu salaam daal di koy gërëm. Serigne Touba mii daal di koy gërëm. Bi amee 18 ans ci la laq ngërëm.
Ndeysaan.
Nekkoon koo xam ne doon tari bi Serigne Touba. Ndax nee naa la dafa féete woon ak Serigne Touba. Ab diir nekk na ko Mbàkke Kajoor. Serigne Touba dalal na ko, waaye ki ko njëkk a dalal mu jàng, yaayam a ko njëkk a dalal. Ndax bul fàtte ne maanaam yaayam nitu daara la woon.
Soxna Anta Ndiaye.
Macha Allah.
Ñu koy wax soxna Aïssatou Ndiaye Mbàkke.
Wallaay ndeysaan.
Yaayu daara la woon, moo ko njëkk a dalal alxuraan. Bi mu ko dalee alxuraan ba génn ko, bi mu jàllee ci daara yëpp, Serigne Touba da koo jël nag féetewoo ko. Nee na li ëpp ci xam-xam ci lu mu am, Serigne Touba ko ko defal. Bi mu ko defee loolu la ba mu xam ne kii man na li mu bëggoon ci nit ki, ku góor Yàlla dëgg-dëgg am na ko, muy ngërëmande, ci la ko jël nag daal di koy yebal Daaru Salaam. Ne ko demal sanc Daaru Salaam. Nee na bi muy sanc Daaru Salaam, 90 donga ak juróom-ñett ñeent ci la àndaloon. Serigne Touba moom la ko boole loon.
Ndeysaan.
Te bi nga am 18 ans. Maanaam nit ki dëgg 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 dëgg, maanaam nga xam ne maanaam ngërëm ni mu fooree. Waaye ñi toppoon ak Serigne Touba, nan lañ toppee woon Serigne Touba? Nan lañ toppee woon Serigne Touba? Maanaam topp gi toppoon Serigne Touba, dañoo jëloon seen lépp jox ko Serigne Touba. Seen lépp lañ jëloon jox ko Serigne Touba. Joxuñu ko tuuti tee tee tuuti. Dañoo jël lépp daal di koy jox Serigne Touba. Ndax Serigne Touba da ko wax na waqdil hawaïj allazina daamu fii xidmatin wa habluhu maaraamu.
Ndeysaan.
Demaat na waxaat na feneen ne Touba li abdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati.
Macha Allah.
Te Serigne Touba
bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati.
ci liggéey ko Ndax Serigne Touba dane Touba texe ñeel na, ñu ne ko kan na texe ñeel yow Serigne Touba?
Bi xidmatin.
Mu ne kii liggéey, ñu ne ko kan lay liggéeyal?
Aw bi hubbin.
Wala nga bëgg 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 Serigne Touba, bëgg ba jeex tàkk ci moom.
Aw hadiyaati.
Wala nga jël sa addi di ko jox moom Serigne Touba.
Waqdi hawaïj alladina daamu.
Serigne Touba nee na képp koo xam ne dañ maa liggéey te liggéey gi dëgg ci yow.
Fi xidmatin wa ablagu marama.
Te liggéey gi ma liggéey lépp loo ci sàkku na nga xam ne mooy daw di ñëw ci yow.
Tuuba li abdi muridin sadiqin lawma.
Mu ne Touba ñeel na texe ñeel na, ñu ne ko kan la ñeel? Mu ne bépp jaam boo xam ne nekk na am murid.
Bi xidmat aw bi hubbi aw hadiyaat.
Waaye bu nekkee murid na nekk koo xam ne day liggéey ci xidma, na nekk di liggéey koo xam ne bu mu tàllal kenn loxo, na lu mu am na ñaq di ñaq di ko joxe.
Wasalla lil haqqi min haqqil mubin.
Serigne Touba nag mooy xasida googu mu bind mooy xaatimatul munaajaati. Xaatimatul munaajaati, waaye dinaa ci dikk. Waaye sëñ Masamba, Da nga maa laaj lu am solo.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Mooy ngërëm ak dërëm.
Ak dërëm.
Gis nga bu la sab sëriñ gërëmee te gërëm gi wér, dërëm moo lay wuyu si.
Macha Allah.
Waaye doo sàkku jub dërëm. Ndax ngërëm moo gën a foor aw dërëm. Sunu borom subhanahu wa taala da ko wax ci alquran: jazaauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha abadan radiyallahu anhu wa radu anhu zalika liman xasiya rabbuhu.
Wallahi.
Nee na ki nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala gërëm na ko, Yàlla moo bu la xasee gërëm rek jeex na tàkk.
Ndeysaan.
Gërëm googu moo dàq lépp loo mën a gis ci àdduna. Noonu nag la Sëñ Tuubaa gërëm woon maam Cheikh Anta, ba boole ko 90 donga ak juróom-ñeent, daal di koy jël na ko dama sanc Daaru Salaam, mu nekk fa Daaru Salaam.
Ah, kon nga xamante ni gannaaw ba ko borom Tuubaa gërëmee, gërëmoo ko rek bàyyi ko mu dem, da ko gërëm toftal ci mbooloo.
Waaw, da cee gërëm pare toftal ci mbooloo, na ko mbooloo mi dénk naa la ko.
Kon la
bu naan seex, bu ñuy wax ab seex, ki njëkk a seexal ci yoonu murid dañ naan Maam Cheikh Anta borom Gaawaan.
mooy Cheikh Anta. Kon day mel ni borom Tuubaa àdduna taxu ko woon a jóg.
Déedéet.
Ndax bu doon mbooloo du ko seexa ba noppi jël mbooloo teg ci toftal ko ci.
Déedéet.
Kon lan ngay jàngat ci diggante maam Cheikh Anta ak borom Tuubaa?
Waaw, maam Cheikh Anta ak borom Tuubaa, li lay wanal ne Serigne Touba mbooloo taxu ko woon jóg. Nee na dëkk bu mu sanc, bu mbooloo mi bëree mu daal di toxu wàccu ko fa.
Ndeysaan.
Dem sanc beneen dëkk. Looloo indi dëkk yu bëri. Moo indi Daaru Salaam.
Ndeysaan.
Moo indi Daaru Minam. Moo indi Daaru Qudus. Moo indi daaru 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 boo dégg moo loolu moo ko indi.
Kon xanaa mooy ne ba muy jóge Njaareem di dem Touba, yaar la woon: daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi. Waaye ba mu dikkee Touba, nit ñi wuy si nañ ko, loxoy nit ñi wuy si nañ ko. Kon ngërëm googee maam Cheikh Anta nekk, dërëm ji nag lu ko waral?
Waaw, dërëm gi li ko waral mooy maam Cheikh Anta dafa nekkoon koo xam ne borom xidma la woon.
Ndeysaan.
Ndax wax naa la léegi ci bayit bi Sëñ Musaa doon jàng.
Waaw.
Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin.
Aw bi hubbi awadiyaati.
Maam Cheikh Anta dafa nekkoon koo xam ne daan xidma, danaan liggéey. Dafa ñeme woon liggéey.
Macha Allah.
Ni mu amee ngërëm toogul rek. Toogul rek de.
Dëgg la.
Waaye dafa nekk boole ko ci liggéeyam nag. Waaye lu mu liggéey jox ko Sëriñ Tuubaa.
Macha Allah.
Ba nga xamee ne lépp lu mu liggéey bay ci ay tool ak lépp lu mu yor rek daal di koy jox Sëriñ Tuubaa. Loolu la ko Sëriñ Tuubaa nag fayee loolu daal di ko koy joxal.
Macha Allah.
Mu nekk boromi dërëm.
Macha Allah.
Waaye dërëm yooyu mu amoon yooyu yëpp nag, Sëriñ Tuubaa da ko ci defoon xaas. Moom la ñuy wax xaas.
Ndeysaan.
Ndax tawfeex gi nga dégg Sëriñ Muntaxa di ko wax toujours, tawfeex mooy toog muy dox.
Aw góor.
Toog muy dox. Nit ñi léeg-léeg ñu ne amul, waaye am na. Sëriñ Tuubaa defal na ay gaayam toog muy dox.
Waaw góor.
Moo defal maam Cheikh Anta borom Gaawaan toog muy dox.
Wallaay ndeysaan.
Ndax lépp lu mu bëgg moo tax muy borom dërëm ak ngërëm. Ndax dañ ne bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa ñibbisi na ci tukki bi. Waaye avant muy ñibbi sax sëriñ maanaam maam Cheikh Anta fekk na ko Gabon. Nee na bi mu ko fekkee Gabon moom Sëriñ Tuubaa, ci la lal bi nga xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam toogoon na fi. Lal boobu da koo jël jox ko maam Cheikh Anta borom Gaawaan.
Macha Allah.
Ndax bëgg gi mu ko bëgg. Ndax maam Cheikh Anta fu Sëriñ Tuubaa na soon nekk ci réew mi ak fu mu mënti doon, moom dina ko seeti.
Macha Allah.
Waaw, dina ko seeti. Bokkut ak moom rek, waaye daa nekkoon koo xam ne daa jëloon léppam, liñ naan tuddee naan mbokk, da koo jëloon jaay ko.
Ndeysaan.
Jëndee ko ak taalibe. Mat sëkk ci moom, nekkoon ndoxu loxum day jooram moom Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Lépp lu mu taxawoon suba ba ngoon, maam Cheikh Anta borom Gaawaan mi ngi ci. Moo tax bi mu demee Gabon, lal ba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam toogoon, da koo jël daal di koy jox maam Cheikh Anta borom Gaawaan, mu daal di ko yóbbaale.
Ndeysaan.
Waaye loolu li ci dàqati mooy bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa war naa ñibbisi. Gan gi nga xam ne maam Cheikh lépp nga xam ne màggal gii di ñëw muy mercredi incha allahu rabbi, Yàlla ci Yàlla yóbbu. Di ziyaare baax xalifaam bi ko toog fii. Di ko ñaanal suñu borom defal ko wér, defal ko kattan.
Amin.
Yàlla na ko suñu borom gën a dooleel baax a baax.
Amin ya
ba màggal gi ni mu ko bëggee nag suñu borom subhaanahu defee ko noonu.
Macha Allah. Amin.
Maanaam bi muy waajal màggal gi, nee na lépp loo xam ne 25 nag, 20 nag ak 5 ak 10 bëy ak benn gileem.
Macha Allah.
Chaque jour moom la daan jël di terale Serigne Touba.
Ndeysaan.
Ndax Serigne Touba mi ngi fi ñëw ci Korité, ci 20 fan. Ci 20 fan yi Korité ci la Serigne Touba ñëw. Ba 23 fan ci weeru Korité. Diggante boobu yëpp mu ngi koy def. Waaye diggante boobu lépp li mu def mooy 20, mu ngi rey fukki gileem ak juróom.
Ndeysaan, bis bu set.
Fukki xar, fukki nag ak juróom.
Bis bu set.
Bis bu set.
Ndeysaan.
Ak 10 bëy.
Macha Allah.
Ak benn gileem. Bis bu set maam Cheikh Anta borom Gaawaan dina ko rey jox ko Serigne Touba.
Kon de xanaa mooy dërëm di daa dikk noonu, ndax ko amul dërëm mënoo loolee.
Amul dërëm mënoo ko. Dinaa la ci dolli lu gën a garaaw.
Ay waay jile.
Ndax maam Cheikh Anta borom Gaawaan ci jamono moom dong ci amoon 10 ato.
La ilaha illallah.
11 ato. Ci jamono moom dong ko yoroon di dem ak dikk.
Ndeysaan.
Nee na li ko waral, dafa amoon benn commandant.
Waaw.
Boo xam ne moom dafa amoon oto. Bi mu amee oto, ñoom ñaar ñu bokk benn tëli daw. Bi mu tëlee ba Léegi noonu moom ci la dogu daan ne léegi damay wut oto yu bari.
Kenn di jëkk cey. Macha Allah.
Daal di koy def. Nga xam ne sama sëñ bu ma yónnetee rek damay dem di ko indi.
Ndeysaan.
Waaw, moom dogu googu la amoon. Maam Cheikh Anta borom Gaawaan.
Cey.
Kon jamono léppay dërëm moo ko defal.
Wallaay.
Waaye defal na Serigne Touba nag lu rëy. Defal na ko lu rëy.
Ndeysaan.
Ni ko Serigne Touba defal rëy, moom tamit defal na ko rëy.
Ndeysaan.
Ndax Serigne Touba dafa bëggoon a dem Makkatul Mukarrama, siyaari Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
Ndeysaan.
Ndax da ngay dégg mu naan madaxtu nabi xaada li maalam yura sakk lii wa fi daari sakk lam yura.
Wallaay. Cey Yàlla.
Man sama jëggutoog sama lépp li ma bëgg mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tàgg gi may tagg Rasulullahi, lépp lu ma am ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam laa ko amee.
Macha Allah.
Mahabat mahamat yel muxtaari sayidina xubbul mahanina wal ahlina wal walada.
Ay waay jëlee.
مع محبتي المختار سيدنا.
Mu ne bëgg gi ma bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dafa dem ba jaxasoog sama yàpp yaram.
Cey.
حب المخاني والأهلين والولدا.
Nee na bëgg gi ma bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jaxasoo naag sama yàpp yaram, jaxasoog sama lépp ba gisatuma samay doom, bëggatuma kenn ku dul Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
هو النبي ورسول والقلال.
Nee na huwa kooku mooy kan? Mu ne huwa mooy moom, huwa nabiyu mooy rasul, mooy yonent bi.
Ndeysaan.
وهو الحبيب والإمام والدليل.
Moom mooy xaritu bi Yàlla, moom la Yàlla jiital ci biir mbindeef yi.
هو النبي ورسول والخليل.
Nee na kooku mooy kun solo ki moom Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
وهو حبيب ويغسل القليل.
Kooku mooy ki nga xam ne moom la Yàlla yónni mu gën ci mboolem mbindeef yépp.
Ndeysaan.
للمصطفى نويت ما يجدد.
Sëriñ Tuubaa nee na man maay ki nga xam ne maa dikk fas yéene yeesal li Sëriñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon, maa ko fas yéene yeesalaat.
Ndeysaan.
سنته القرار وإني أومد.
Waaye nee na loolu lépp maa koy teg ci sunna. Kon ci sunna nag maanaam yoon Sëriñ Tuubaa yoon wi mu woone yëpp ci sunna la ko teg. Rajaa u jannati bila taati bi sunnati maa urumiyati.
Ndeysaan.
Sëriñ Tuubaa nee na képp ko yaakaar àjjana ci lu dul jaamu Yàlla ak topp Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, foo xam demal, man amul nekkul ci man.
Macha Allah, Cheikh Makhtar, am na solo ba àgg ci loolu. Di santaat bu baax a baax mboolem seen ñi nga xam ne ñoo ngi topp suñu émission bii di Bamba Fépp ci sunu site bii di Kifne TV. Ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawfiq.
Noo ngi siyaare mboolem seen waa diaspora bi, ndax saa su ne gis nañ ni ñuy bàyyee xel émission bi, gis nañ ni ñuy toppee jotaay bi. Waaye lépp rek di ñaanal kenn ki nga xayte ni bu liy taxawee Yàlla ak jëmmam, muy Serigne Mouhamadou Moustapha Ngom mi nga xamante ni lépp lu baax ak fa muy baaxee boo ñëwee ci moom mu baaxal la. Mboolem seen ki nga xayte ni am nga rag, tawatuk ragg, tawatuk yaram, lépp loo xam ne su moom dogal na, boo ko jokkoo sunu numéro yooyu ngay gis, incha Allahu taala, lépp lu sa borom dogal mu ne ci yow dina ko dindi ci kattanu Yàlla. Ba tey sunu émission bii nga xayte ni tey ñoo ngi ko jagleel kenn ci góor Yàlla yi, muy Mame Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Baye Moussa moo ngi feggoog sama cam, sama ndeyjoor di dikk ci xasida yi, waaye Maxtaar moo ngi ñuy dajji ci waxtaane borom Tuubaa. Waaye li ci jàngatee lépp day delluwaat ci kenn ki nga xamante ni moo waral coow li, moo waral mbaboor yi, muy Yonent bi alayhi salaam. Dikk nga ko, wax nga ko léegi, borom Tuubaa dana bëgg Yàlla ak bëgg Yonent bi far na may bëgg soxna ki doom. Kon lépp Yonent bi alayhi salaam. Moo tax Cheikh Moussa Ka ne lépp lu jóg ngir Rasulullah yi baati mba saf xorom, te ku lay jaay taar na sam xel dem ci yeneen moom mi taaru ba Yàlla yónni ko suratu Yaasin. Te maam Cheikh Anta dugg nga ko léegi keroog ba nga xamante ni borom Tuubaa wan dem siyaare Yonent alayhi salaam, te borom Tuubaa bu demoon du dellu si. Foofu lañ bëgg Baye Maxtaar nga tàbbi ci diggante Serigne Mbacke Bousso, Cheikh Modou Fadal Mbacke, sëñ Mayoro Fall ak moom maam Cheikh Anta ak yeneen góor Yàlla yoo xamante ne àndoon nañ ak maam Cheikh Anta ci tukku bi. Kenn ku ci nekk la nga jaayanteeg ak borom Tuubaa, ndax borom Tuubaa diirug dundam lépp da ko jox Yonent bi alayhi salaam, ndax salaatu sitta bi mat i sitta taati bata maati saa yi. Kon Cheikh Matar dikkal ñu foofee.
Jërëjëf sëñ Massamba, da nga dikkat bu am solo te neex lool.
Wallaay.
Gis nga tukki bi nga xam ne maam Cheikh Anta borom Gaawaan, li nga xam ne moom Sëñ Tuubaa li mu ko defal lépp, moom tamit daa bëgg a defal Sëñ Tuubaa.
Wallaay ndeysaan.
Ci defal googu mu koy defal ak di jéem a defal. Tukki gi nga xam ne mi ngi ko waaye jëm Makkatal Mukarrama, war ñee siyaare ji Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam, borom barrière or ba ca Makka. Bi nga xam ne mi ngi départ, kenn ku nekk ci ñoom daa am lu mu sosoo. Ndax Sëriñ Fallu ci la bokkoon.
Sëñ Mbàkke Buso.
Sëriñ Mbàkke Buso ci la bokkoon.
Wallaay ndeysaan.
Maam Cheikh Anta mii nga xam ne mooy borom bis bi, di borom lépp, borom fëlëx fëlëx gii di mercredi incha Allah ñu war faa dem. Te Yàlla nañ fa Yàlla yóbbu ak jàmm ci barke Sëriñ Tuubaa.
Amiin.
Moom da ca bokkoon.
Wallaay ndeysaan.
Kenn ku nekk ci ñoom am lu mu sosoo. Sëriñ Fallu moom, bi mu ñëwee di ko wax, moom dana def leen ndànk. Man moom mooy borom kun.
Wallaay ndeysaan.
Ndax boo xoolee Sëriñ Tuubaa da koo teel a déclaré moom. Moom Sëriñ Fallu.
Macha Allah.
Demal ca Mafaatihul Bichri di sa xasida.
Ndeysaan.
Yaa faadilan fadlahul xalaaqu.
Ndeysaan.
Yaa man bii faaraxanil imlaaqu. Waajahtukal yawma wali rasaaqu. Kaana bi maa tan mu biir arsaaqu.
Ndeysaan.
Sëriñ Fallu. Sëriñ Fallu moom ci boppam.
Cey.
Yaakaari jaam yi da koo teel a déclaré mooy Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Teel a xamal ne kii mooy ki nga xam ne mooy zalika fadlullahi yu'ti man yasaa.
Ndeysaan.
Wallahu zul fadlil azim. Boo demee ci Alquran fekk ko turam nga foofu na fàng.
Macha Allah.
Bi mu ko déclaré ci loolu, mooy borom kun fa yakun. Wàcc ci suuf. Benn dong la Yàlla wàcciwul.
Ndeysaan.
Ñi ko xam bëriwul. Waaye ku dégg dëgg dana ko xam.
Ndeysaan.
Benn dong la Yàlla wàcciwut ci jikko. Muy rëy.
Cey.
Yeneen jikko yëpp xoolal. Yaa sabuuru. Du turam.
Ok.
Jikkoom la wàcc na fi. Mooy muñ. Jox na koy nit.
Wallaay.
Yaa alimu du xam-xam. Jox na ko nit.
Wallaay.
Yaa rasaaxu du wërsëg. Jox na koy nit. Yaa faadilan jox na ko Sëriñ Fallu. Muy ngëneel. Kun mu nekk. Jox na ko Sëriñ Fallu.
Wallaay.
Mooy borom kun bu na am na am. Moom biñ demee déclaré moom dane man lenn dong laa féetewoo, mooy man naa leen a garanté ban dem ba dikk te kenn du faatu.
Cey.
Man Fallu man gàddu naa loolu. Ñu ne waaw, Fallu de moom daa nekk moom jël na mbir mi. Léegi ñu ne ah, Sëñ Mbàkke Buso.
Cey. Waaw.
Jàmbaar yi, borom ilimaan ji.
Borom Gede Buso.
Borom Gede Buso.
Wallaay ndeysaan.
Moo jur Maamoor Buso.
Wallaay ndeysaan.
Di sëtam Maamoor Buso mooy ilimaan jamono ji.
Mooy sëñ Modou Mamoun Buso.
Si Modou Maamoor Buso.
Ndeysaan, wallaay wallaay.
Di ko siyaara baax, di ko ndokkeel.
Cheikh Modou Mamoun du sunu wasila. Macha Allah, wallaay wallaay ndeysaan.
Da baax lool, da woyof.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Moom moomu.
Macha Allah.
Borom xam-xam bu fees dell.
Wallaay
mooy Sëñ Mbàkke Buso. Nee na réew mépp bu lakkoon lépp, Man mën naa koo gàddu, man Mbàkke Buso.
Wallaay.
Mu ne xam-xam nan dem ba ñëw du tumuraanke. Man moom gàddu naa ko, man Mbàkke Buso. Xaw ma kan nag.
Wallaay ndeysaan.
Ah, xanaa léegi yoon waa ngi bëgg a neex.
Cey.
Ñu ne waaw. Maam Cheikh Anta, borom ngërëm ak dërëm.
Ndeysaan.
Yow loo bëgg a gàddu?
Cey.
Mu ne mboolem loo xam ne yoon wi dana ko laaj, tukki wi dana ko laaj, ci dërëm ak lu mu mënti doon, bu ngeen laajee ma génne sama poos, téye leen seen loxo yéen ñëpp, bu kenn ringut, maay génne lépp.
Ndeysaan.
La ilaha Kon dërëm li daal di dikkaat foofu.
Man maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Dërëm li daal di dikkaat ci moom.
Alhamdulillah.
Nga xam ne départ nan. Nee na lépp lu soxla.
Ndeysaan.
Maam Cheikh Anta moo koy jël ci jubaam daal di koy joxe. Waaye nag daa mbir daa am xew, daa xew. Biñ àggee. Ndax li xew mooy tubaab yi, maanaam mooy naar yi. Ñoom biñ gis Sëriñ Fallu, nga xam ne jub maanaam kaaba gi tëjoon na ay at nu mu tijjeeku. Léegi nag mbir xew na. Sëriñ Fallu daal di koy tijji. Ci kun gan ko nga xam ne suñu borom diggoon na ko.
La ilaha illallah.
Kon moom daa mel ni lam téye woon muy kun ma nga tàmbalee ñëw ci moom.
Macha Allah.
Waaye lam gàddu woon tamit ma nga tàmbali feeñ. Ndax bi mu dikkee bunt yi tëju moo ko tijji. Gaa yi dugg siyaare. Te ay at toogoon nañ bëgg dugg ci kaaba gi mënuñu ci dugg. Sëriñ Fallu ubbi bunt ba.
Cey.
Waaye la ci gën a yéeme mooy ban ko dugalee ci armée de. Mbooleem néew bu nekk Sëriñ Fallu jaar na fa bu tegee tànk wax ak diw diw ak diw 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 ak diw daal ne man maay doomi diw ak diw ak diw. Barab sàng maa ngi dëkk ñaata at laa fi tëddoon ak nangam ak nangam. Sëriñ Fallu daal di koy jéggi dem ci keneen. Loolu lépp Sëriñ Fallu def na ko foofu.
Ndeysaan.
Daal di génn. Loolu nag bi mu xewee. Léegi nag naar yi nag ne kii nag moom du demati. Dañ koy tëj. Waaye dañoo dof. Ndax koo xam ne bi mu dugg ci kaaba gi moo ko tijji. Nga bëgg ko fa tëj ak i kànnaar. Ñàkk xama ngo.
Wallaay ndeysaan.
Waaye Sëriñ Fallu li mu leen wax dana yéen Mbàkke Buso ak Cheikh maam Cheikh Anta borom Gaawaan dem leen. Bi nga xamee ne ñoom dem nañ ba àgg fa ñu war a dalee dañ faa dikk fekk Sëriñ Fallu.
La ilaha illallah.
Biñ jaaxlee ne ko Sëriñ Fallu mu ne man ci avocat bi rek laa jaar. Ci avocat bi rek. Kon mooy kun.
Wallaay wallaay mooy kun te day méngoo ko bayit borom Tuubaa wax ci wakkaana xaqan. Yaquudu li kun fa yakunu haaji min ka bila haqidin wala tahaaji. Te Yàlla lu mu namm danaan kun. Wax nga ko léegi boo demee ci suratu Yaasin. Innama amru iza arada an yaqula kun. Kon Yàlla noppi na ci jaamam yi, waaye borom Tuubaa liggéeyal na Yàlla. Damay faral di wax bu ñu ne kennal Sëñ Tuubaa dafa ram dëgg la. Sëñ Tuubaa du ko ñuy kennal, waaye Yàlla ci kennam ci la kenn la jëmmi Sëñ Tuubaa. Loolu leneen la, waaye di ñaanal saa borom Yàlla defal ñu tawfiq. Kon xanaa Sëñ Moussa nga dikkaat ñu ci xasida yi ñu gën a taaralaat jotaay bi. Gannaaw maam Cheikh Anta la ñuy waxtaanee, te buñ nee maam Cheikh Anta dañ na faaw ñu tudd xasaayit, ndax fa xasida jafe fa la ko móolloo. Nangu naa ci kilifa gu maandu mu ne lii ñu naan Sëñ Tuubaa 7 tonnes 500 la bind, danoo juum. Maam Cheikh Anta lu mu programmé woon ngir móol ko, loolu mu programme móol, loolu mooy 7 tonnes 500. Waaye Sëñ Tuubaa dépassé na, ndax benn bayit wa innaka la'alaa xuluqin aziim boo ko peesee da lay jox 7 tonnes 500. Kon li borom Tuubaa bi bind dépassé na 7 tonnes 500. Kon xanaa ñu barkeloo ci mbind mi di siyaar baax a baax Soxna Anta Mbàkke, di sëtu maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, moom mi nga xam ne Serigne Saliou Mbàkke sunu jàmbaar ja, Serigne Saliou Mbàkke sunu yaakaar ja, moo ko yëkkati jox ko Cheikh Modou Mamoun Bousso imaamu Tuubaa, di jàmbaar joo xamante ni kéemtaan la. Di siyaare sama xarit Soxna Khady Saliou nga xamante ne leeru Baay Modou Mamoun la, sëñ Mamoun tuddee ko Soxna Khady Saliou muy waajur Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Ñaan saa borom Yàlla defal ko tawfeex, yàggal ko fi barke borom Tuubaa, ñu bégale leen xasaayit yi darajee Serigne Saliou.
Daaru Salaam Tuuba Daarul Minan.
Ndeysaan.
Daaru Salaam Tuuba Daarul Minan.
Ndeysaan.
Daani allazi kafal xutuba ila duyuri sama waxya Tuuba. Askuruhu in saa fiha bisalaam sukran yaqini ya azama malam. Rajawtu fiha minhu wa Liyabiya wa gurbati ajata lillahi rabbi alayya kawni abdan lahu yaqdimu khayra al-kawni.
Ndeysaan.
Sallamani bikawni salama
Ndeysaan.
Min kulli ma yajuru li malama. Lahu lada tuba zukurun taba.
Ndeysaan.
Alayya aqtafi bihi aqtaba.
Ndeysaan.
إن ساءه جل وفي الاثنين.
Ndeysaan.
طيب نفسي وهو ذو الكونين. مني خطابي إليه ساكرا في سهر مولد النبي ذاكرا. طيبت يا مولاي في اعترافا نفسي فبفجع بالمنى ترابي.
Ndeysaan.
وجب كل اليوم يا وهاب يا من له الإياب والصهاب.
Ndeysaan.
إجابة تجلب لي غدايا.
Ndeysaan.
مما يهبني ومن عدايا. دور يجعل يا كريم الجنة عن اللعين والديور الجنة.
Ndeysaan.
إذا سلامة تدوم يا سلام لي والهيال في دار السلام. إذا سلامة تدوم يا سلام لي والعيال في دار السلام. ربي بها من الورى ما لا يعد. يا خير من وبا وخير من وعاد. إلي السوق فيها وبتوبايا فوق الذي أظن من رحبايا.
Ndeysaan.
لهبتين ربي خير عافية وجل حياتي حياة سافية. مد حياتي بفرات وسنن لجنة النعيم في دار المنن.
Ndeysaan.
نجي حياتي من مماتي وقدر واجعل حسابي ما مضى بالقدر. نجيتني من الممات والعذاب.
Ndeysaan.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Ndeysaan.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf Baye Moussa ci njàngin wu am solo bi ni ñu ko waxee sànq rek, ci xormay jàng mi, ci xormay araf yi, ndax borom Tuubaa bu tëlloon doo soppi njàngin wi, ndax njàng daa tollu fenn foo xayte ni il faut ñu waxtaanee ko, ndax jàng bëri na waaye njàngin yi ute na. Ndax dama déggoon ci kilifa gu baax mu ne woy daa am, woyantu am, woyandoo am, waaye njàng yi nag am na, njàngantu am, njàng dëgg-dëgg am. Ndax borom Tuubaa tegoon na xasaayitam yi foo xayte ni tegu fa lenn. La tax mu fonkoon ko nag mooy kamuy waxal, muy yonent bi alayhi salaam. Ndax mag bu tëju ci rukk bind bind ba noppi, gone gu koy nettal war nga am melo. Ndax borom Tuubaa bëgguloon lenn loo xamante ni luy niru ak pola jëmee ko ci xasida yi. Ku ne xam na ni ki doon jàng mi daal di jël jaaroom ba di ko fëgg. Borom Tuubaa toog na ay bis génnut. Ba mu toogee laaj ko borom Tuubaa, dañ danga cee boolu ca bokkul. Xasayit ware su ko fecc ci ku xam la muy wax, ndax kañuy waxal ak kay wax lu mat a bàyyi xel la, kay wax ak ka muy waxal. Ndax juróom-ñaari at ñu génne ko ci réew mi, lekku ci la ñuy lekk, naanu ca la ñuy naan, yitteem yëpp mu def ko lan? Alhamdulillahi lazi manna alayhi bi xidmati rasul, li ko liggéeyal yonent alayhi salaam. War a mun a tuuba li abdil muridin sadiqin lahumo bi xidmatin aw hadiyati. Kon xidmaal yonent alayhi salaam la nekkoon, moom la dëkkee woon ba niñ ko xëyee gis, ba niñ ko noppee gis, buñ ko woowee boromam mooy wuyu, moom jëm borom Tuubaa. Kon nag liggéeyam bi yëpp muy xasaayit yi. Man mu ne jàpp leen sama xasida yi, jàpp leen sama xasida yi, ay bu ngeen xamoon sama xasida yi, moo ngi mel ni ma jàpp sama yàpp yaram di dagg di leen jox. Kon ndaw mi koy jàng war na xam kim doon, war na xam li muy wax lu mu doon. Waaye ndax daa am Kii daa juddu dégg muy naa dem uti trois pièces, mokkal aw bayit fu ñu tant ma dem ca. Waaye kii dégg ni jàng xasaayit am na njëriñ mu soobu ci. Waaye kii daa juddu ñu moonaale ko xasaayit muy doomi ngërëm, mu war a jàng di jàng, teraanga ju ko ci fekk da ko war a am. Waaye xasaayit nag du commerce, déedéet. Ndax borom Tuubaa mi jëloon def ko muy itteem, da ci doon jaamu Yàlla. Ndax xibaadatina xibaadaati xayrina billahi min kama zikri usna. Kon borom Tuubaa liggéeyam bi tegoon na ko fu sori, lu ci waay sàkku dem ko am. Nit dina jaamu Yàlla ba am ijaaba, jàpp xas da ba am ci ijaaba, bu bëggee di génn fii dem Kër Massar du am paas, te moo ngi ijaaba gu mat sëkk, yegg na ci Yàlla ba yeggal ci Yàlla. Waaye ndax koom mooy mën a tax egg ci Yàlla? Ndax am oto baax mooy tax egg ci Yàlla? Ndax am kër yu bëri mooy tax egg ci Yàlla? Déedéet, ak a sori loolu. Kon nag jàng ko te Yàlla tax. Te ku dégg njàngin wi sëñ Moussa xam ni kat sàmmante nga ak ni ko borom Tuubaa bëgge woon. Ku dégg njàngin wi xam ni kat yaa ngi war ma borom Tuubaa, ndax daaj bu ci nekk rek am na cëslaay ga. Barke dem rek maa ngi ko doon wax répétition, borom Tuubaa mag ñi daaj bu ci nekk amoon nañu cëslaayu daaj bi. Daaju dëj daa am, daaju ngénte am, waaye léegi mënatoo ràññee daaj bu ci nekk. Baye Moussa, comme yow miy dund loolu, an tey boo ñu doon indil ci loolu, lan nga ñu ciy soññee ak ñiy déglu te bëgg a jëriñ sëriñ bi?
Waaw, jërëjëf sëriñ Massamba Bichri. Man dama laa sopp torop barke Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Parfois dañoo jàngal ne chaque jour booy seede na nga seede loo xam wala loo fekkee.
Ndeysaan.
Te Yàlla rek tax.
Alhamdulilah.
Dañ ñoo wax lu am solo te dañ koy yëg di ko dund ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Sëriñ Massamba, xam nga damay faral di wax ne lu waaye gàtt gàtt jàng wala lu waaye gàtt gàtt xam-xam, xam nga Sëriñ Tuubaa moom moo wax ne sama karaama mooy sama mbindum loxo. Sànq sa biir wax wax nga sax loo xam ne lu Sëriñ Tuubaa wax la. Dagg sama yàpp yaram di leen ko jox.
Wallaay ndeysaan.
Damay faral di wax nag chaque jour sama mbokk jàngat xasida yi ne leen bu ñuy jàng, yow mi koy njëkk a def na nga teelu sa jëmu Sëriñ Tuubaa.
Ndokk ndax Yàlla.
Wallaahi alazim, saa bu may jàng xasida, bu ma paree bu ma ñibbee sama kër, damay wéet ne est-ce que la ma doon def Sëriñ Tuubaa tax na.
Ndokk ndax Yàlla.
Billaahi lazi laa ilaaha.
Ci
biir jàng bi may jàng xasida, bu ma koy def sax damay xalaataale est-ce que maa ngi teelu Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba rek tax na. Xasida yi nag képp ku koy jàng te nga bëgg si jariñu, li jiitu mooy na nga sell, na nga laab.
Ndeysaan.
Waaw, xasida yi moom wax dëgg Yàlla, képp koo xam te jàng nga ko te nga koy def te Serigne Touba rek tax, te yow sa jëmmi bopp nga njëkk a sell te laab, mooy li ko sànq loo bëgg danga koy am.
Wallahi ndeysaan.
Waaye nag bu ko def commerce, def ko te Serigne Touba rek tax.
Ndeysaan.
Ndax moom si boppam moo ne wajxal hurufi kullaha hibaada yaa man lahul hibaadu wal hibaada.
Wallahi ndeysaan.
Loolu dara dàqu. Wasil aqlaami ila Allahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna.
Wallahi ndeysaan.
Moom Serigne Touba fonkoon na xasida yi fonk goo xamante ni wax nañ ni sax mag ñi daanañ faral di ko yëkkati. Moom ndeysaan mu tàqali ko sagoom.
Wallahi.
Te am na ki wax loolu. Te moom moo ko wax, ndax wax ji neex gi mu neex.
Ndeysaan.
Ak wax ji baatine bi mu baatine, man li ma gën a neex si xasida Serigne Touba yi dama koy wax.
Ndeysaan.
Dama naan xaraabu Serigne Touba, xaraab bi ni mu bindee xasida yi, amul benn téere boo yër gis xaraab bu mel ni noonu.
Ndeysaan.
Waaye nag li lay dimbali pour yow nga jariñu si, naka sëñ bi defee sa kem kàttan ak ni ko sëñ bi bëggee, sa kem kàttan nga defee ko noonu. Wax nga sànq tam ne daaj bi nga xamante ne day faral comme maanaam daaj bi pour ngénte la, kii pour dëj, yooyu sama xale nga war a bàyyi xel. Waaye nag li ëpp sens mooy yow mi koy def teelul soxal Serigne Touba.
Ndeysaan.
Ak fu mu mën a doonee, ak fu mu mën a nekk, yow jiital Serigne Touba rek.
Barke borom Touba.
Jiital Serigne Touba. Ndax xasida yi ku ko jàpp, billahi lazi la ilaha illa huwa, loo bëgg am si àdduna ak àllaaxira di ko am.
Wallahi ndeysaan.
Ndax Serigne Touba moom chaque jour wajaxal lay wax. Moom Yàlla da koy may ba noppi mu doog a ñaan.
Wallahi.
Kon Serigne Massamba, ndeysaan am na solo lool, macha Allah.
macha Allah, Macha Allah.
Ndeysaan, jërëjëf Serigne Massamba.
Jërëjëf sëñ Baye Moussa Samb, am na solo moom Serigne Saliou, am na solo lool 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 lool. Ñoo ngi ñaan sa borom Yàlla defal la tawfiix, defal ñu saadatu daaray nii. Ñun sunu jotaay bi xajul ci benn émission. Ndeysaan mbokk yi ñoo ngi ñuy xamal, waa Rési ñoo ngi ñuy xamal ni liñ cërale woon ci waxtu daanaka yegg nañ ca cappaandaw ga. Waaye ndeysaan di mbégaat bu baax a baax a baax a baax ci li ngi indiwaat ci xasaayit yi, ndax it am na solo ba àgg ci loolu. Sa Baye Makhtar, kàddu yi nga xëyte ni moom nga koy laytaayee laataa ñuy yëkkati jotaay bi fii sëñ Moussa daanalee, Nga dikk ci rek ñu bokk ci lu ñu daanalee jotaay bi.
Jërëjëf sëñ Massamba, jërëjëf. Daa am lool ci xasida yi.
Wér na.
Waaye am fépp nag. Am fépp. Waaye xasida yi li ma ci mën a wax mooy li Sëñ Tuubaa wax. Ndax bi mu dikkee fekk fi mag ñi, kenn ku nekk bëggoon a àgg ci suñu borom, da daan tëju sam néeg, dugg xalwa, jaamu Yàlla ngir mën a àgg suñu borom. Sëriñ Tuubaa bi mu dikkee loolu dañu ko wàccee. Daan ne tuwaasilu aqlaami ilallaahi abidan ila xalwatin wallahu abqaa kama axnaa. Bu ngeen jàppee sama xasida yi te sellal ko, da ngeen àgg ci suñu borom subhaanahu wa taala te du ngeen sonn.
Ndeysaan.
Waxaan na ci feneen ne xasidati faaxat xasaa ilal kiram wali taquudu abadan
xayra maraam. Wallaay ndeysaan.
Saaba yi nga xam ne ñoo ànd Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ca Badar doon xeex. Xeex bi metti lool ci weeru koor. Dajoon lu metti lan daj góor góor daju ko.
Dëgg.
Ci metti. Nee na xasida yi kawe na kawe goo xam ne fuurit yooyu xasida yi wat na ko. Kon xasida yi foor gi mu foor. Kon buñ koy jàng war nañ koo jox yitteem, jox ko la nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom la ko jox. Ndax Sëriñ Tuubaa fa mu nekkoon ca Gabon doon ko bind, fa mu nekkoon ci Libreville di ko bind, fa mu nekkoon ca Jéewal doon ko bind, fépp dafa nekkoon loo xam ne ay tartar la woon ak i metti. Sëriñ Tuubaa boole ko di tagg Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Kon loolu nag nañ ko ko jàppal. Te wax ne ne maanaam sama xasida yi jàpp leen ko, mi ngi bu ngeen ko joxee, bu ngeen ko xamoon, mi ngi mel damaa dagg sama yàpp yaram di leen ko jox. Kon loolu ku sa yaram dawut, sa yaram dawati fenn. Kon nag jàppaat xasida yi te gën koo fonkaat te gën koo jox warmaam bu baax a baax a baax, te bañ a topp pëcc xoo gi nga xam ne moo xew léegi. Yàlla suñu borom subhaanahu defal ñu dégg ak topp, defal ñu tawfiq baax.
Amiin,
Di la sant sëñ Massamba, yow da ngaa baax, sama lépp nga, sama mag nga, sama lépp. Maa ngi ñaan suñu borom defal la tawfiq.
Amiin, barke Amiin, amiin.
defal la kattan ci barke Serigne Touba xasida yi. Li nga bëgg ci yoonu Serigne Touba ci liggéey bi, Yàlla na suñu borom defal la ko.
Amiin. Amiin, barke Ndeysaan.
ndax taxawaay bi rafet na lool. Nan li ngay def ci liggéey Serigne Touba. Ndax dama naan liggéey Serigne Touba politique la.
Dëgg la.
Politique la. Nit ñi dañoo jàpp ne politique buñ ko waxee mooy mbiru àdduna rek. Mbirum Serigne Touba politique la. Ndax politique boo xam ne da ngay politique jëm ci suñu borom. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa politique ngir bëgg Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ami candidat yu bëri.
Ndeysaan.
Kon ku nekk ci Serigne Touba da ngay politique Serigne Touba, ndax Serigne Touba bu ëllëgee yawmal qiyaam mu daal di puukare woo ñi nga xam ne mooy ñi safoo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na damaa bëggoon sama xeet yu yokk, bëgg sama xeet yi bu ëllëgee yawmal qiyaam fu ñu taxaw ñu xam ne ñuy xeetu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye itam Serigne Touba bëgg na ne bu ëllëgee yawmal qiyaam mu ne yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñii nii maa la boole ak ñoom yow Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu dara tax ko. Kon ñu ngi sant bu baax di ñaanal Serigne Moussa, di ñaanal fi nga xam ne fa lañ jógee. Yàlla suñu borom subhanahu defal leen tawfiq, defal leen taysiir baax a baax. Di nuyu sunu sëriñ, sëriñ Diine Mbàkke ibnu Maam Cerno ibnu Cheikh Awa Balla, di ko ñaanal suñu borom subhanahu defal ko wér ak defal kàttan. Di mboolem waa Daaru Manaan gépp, di nuyu mboolem fi nga xam ne moom lañ jógee muy Fathul Wahab ak Istifa Sudur. Di leen ndokkeel, di leen ñaanal suñu borom defal tawfiq ak taysiir. Di sant sunu waajur ko wéru, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Sunu waajur jigéen nga xam ne moo fi nekk, Yàlla na ko suñu borom subhanahu doon leen kattanal, doon leen wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf sëñ Samba.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Baye Makhtar ci waxtaan wu am solo bi, kazaka Serigne Moussa ci kaddu yu am solo yi. Xam nañ ni li ñu waxee woon rek, jotaay bi moom du yem ci benn jotaay, ndax liñ bëggoon a wax lépp lépp amaana matale wuñ ko. Gis nañ ni li nga waroon jàng lu bëri, li nekk ci dënn bi génnut. Matar it li nekk ci dënn bi génnut. Mooy mu doon borom xam-xam boo xayte ni ku ñëpp di bàyyi xel la, doon sëriñu daara di jàngale, di am mbégte ci soxla leen ngeen ñëw. Te loolu Pastef la, pas-pas la. Ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal leen tawfiq. Di siyaare mboolem seen personnel Kifne TV ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon ci liggéey bi, di ñaan saa borom Yàlla defal leen tawfiq. Mamadou ñoo ngi koy siyaare bi nga xam ne moo yor caméra bi. Ousseynou ñoo ngi koy siyaare baax a baax a baax a baax, sama xarit, sama lépp, mooy maa ngi koy siyaare baax a baax a baax, di ko ñaan saa borom Yàlla defal ko tawfiq. Serigne Ba ñoo ngi koy nuyu, Galo ñoo ngi koy siyaare baax a baax, di ko ñaanal tawfiq gu ànd ak saadatu daarayni. Ñoo ngi siyaare soxna Fatoumata Ka, moom mi nga xayte ni kër gi lu jag ci moom la jagee, ñoo ngi koy ñaanal saa borom Yàlla defal ko tawfiq. Soxna Adama Ngom Massar diwaanu Touba Sagna Kazaka, moom it ñoo ngi koy nuyu, mboolem seen personnel Kifne TV. Aïssatou Daat diwaanu Murtani, moom it nekk ci télé beeg rajo bi di ci def lu am solo, ñoo ngi koy nuyu di ko ñaanal saa borom Yàlla defal ko tawfiq. Lépp rek ki waral mu baax mu jag muy ki nga xayte ni mooy borom xalima bi nga xam ne du laal suuf, muy Serigne Moustapha Ngom. Niñ ko waxee saa su ne, mbooleem numéro yooyu ngeen a gis ci suuf ak saabu yooyu ngeen a gis muy saabu sant naa, képp koo xam ne liggéey bu nekk ci yow ak bépp liggéey bu mën a nekk ci yow, incha allahu taala boo contacté numéro yooyu noonu di nga jot Serigne Moustapha Ngom, mu wax la fa ngay jaar ba jot ci moom, incha allahu taala. Lépp lu nekk ci yow muy cat, muy balaa bu mën a nekk ci yow, incha allahu taala ci kàttanu Yàlla boo ko jotee dina ko saafara ci kàttanu Yàlla. Ku baax, ku set, ku sell tey sell liggéey bii.
Di DG liggéey bi, di ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawfeex. Di nuyu mboolem seen soppe Serigne Massamba Ngom Bichri, di jël nuyoo bi di ko teg ci waa diaspora bi, Serigne Saliou Der mu tasaareel ñu ko ci mboolem seen adduna gi. Di ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawfeex, defal ñu saadu daareeni wasalaam.